Yéen taaliba Baay yu topp Ousmane Sonko tey di daw Medina, yéen de du yéen ay taaliba Baay, xanaa ay taaliba Baay ñax ngeen. Barki Mawlana Cheikh Ibrahim, nga am sëriñ bu àdduna topp, nga am sëriñ bu àdduna bi yëpp digmal topp ko di ko xitmal. Àdduna xeet bu ne ci àdduna bi topp sa sëriñ, xeet bu ne ci àdduna bi topp sa sëriñ. Yow nga ñëw ba sa dëkk sëriñ topp keneen ku tudd Ousmane Sonko, nga ne taaliba Baay Ñas la. Déedéet, yow koy kiiraay nga bokk. Bu dee yéen a ngi may dégg bu baax, kiiraay ngeen bokk, ay taaliba Baay ñax ngeen te kiiraay ngeen bokk. Ñu muuri la kiiraay, nga muural sa bopp kiiraay ne Sonko yaa ñu gindi si làmmiñu taaliba Baay Ñas, Sonko yaa ñu xamal si làmmiñu taaliba Baay Ñas, Sonko yaa ñu doy si làmmiñu taaliba Baay Ñas. Non, déedéet, xamoo tus, xamoo gàtt, xamoo dara. Yow muural nga sa bopp kiiraay li. Yaa topp Sonko biir pays bi, biir dëkk Maulana Cheikh Ibrahim bi àdduna bi topp, nga topp ku tudd Ousmane Sonko ngay daw. Dëkk bi àdduna bi yëpp di xitmaal sa sëriñ Maulana Cheikh Ibrahim, bisu gàmm ngay daw. Taaliba Baay ñax yi, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Gis nga riif ñii nga naan doon ay taalibe Baay Ñas, mais ay taalibe Baay ñax lan. Yàlla sunu borom seede na ne ñoom ñoo la gën, te dinaa la wax fan laa ko teg. Xam nga ñii ñoom dañoo bëgg Baay Ñas ba noppi dem bëgg ab jullit, di nit ku baax, nit ku yaru, nit ku set, nit koo xam ne kenn mësu ko dégg muy wax lu ñaaw wala muy saaga, muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Mais yow da nga ne dangaa bëgg Baay Ñas, doon taalibe Baay Ñas, bàyyi fi Baay Ñas dem topp ab saytaane, dem topp Iblis. Yow saytaane nga dem toppi, kon ñooñu ñoo la gën. Xam nga lan mooy saytaane ci? Mooy da nga fi bàyyi téere Baay Ñas yi, bàyyi fi sikaru Baay Ñas yi, dem topp musique. Te yow xam nga ne musique dafa xaraam, tey musique yëfu saytaane la. Sama gars yi, àtte leen. Léegi nag li ma lay laaj mooy yow ak ñii nga naan ñoom ay taalibe Baay Ñax lan, kan moo ci nekk taalibe Baay Ñax? Ñoom au lieu que ñoom bëgg nañ Baay Ñas, doon ay taalibeem, dem bëgg nit ku baax di jullit. Mais yow da nga ne yow taalibe Baay Ñas nga, dem topp Iblis di jaamu seytaane. Yamoo ci de, nga ciy dund, di ci am xaalis, di ci dundal say njaboot. Te pourtant Baay am na ay téere de, am na sikkar, gaay di ci jàng ay air yu neex a neex a neex, macha Allah, mais defoo ko de. Da nga ko fa bàyyi ne ña ko ñukk ni yàq bu forox, dem toppi Iblis. Kon yow amoo loo wax nit ci. Beneen bi ci topp, comme yow yaa mën a taxaw Pape Sidi Fall wax ko lii, keneen ku def leneen waroo cee wax.
Contingent bi demoon, defe naa indi woon na même coow bu mel nii. Dafa mel ne rap warta gis président.
Man de, rap dina ko gis, du ko gis, man suma président woowee damay wuy ji. Il faut que ça soit clair. Bu dee Non, président bu ma woon léegi ban heure a jot, damay couper émission bi nii.
Tayaat ba tayaat.
Ji ko damay couper émission bi nii. Ji ko.
Lii de say wax la, yow yaa ko fi waxoon, man moom moo la mas a fenal. Comme nag yow yaa mën a dagg sa émission dem wuy ji Macky Sall, ndax fi mu la toll ak lim la jaral. Kon boo gisee kuy dem di toppi Ousmane Sonko ngir cofeel gi mu am si moom, waroo koo wax tus yow riif, wala boog loo ko wax it dangaa ñàkk jom di ko wax. Taalibe Baay nga ba nga ko nekkee, looy liggéey yow ba nekk ci gàmmu ngay dem di def ay vidéo di dal say moroomu taalibe Baay ba leen di traité naan leen ay taalibe Baay ñax ngeen. Maa ngi jégalu sax ci kàddu yi, ci ñoo xam ne suñuy baay ñoo fa nekkoon, suñuy yaay, suñuy mag, suñuy rakk, ñu la mat baay fuuf, mat la yaay fuuf, nga leen di traité ay taalibe Baay ñax. Loolu ak réewande la, réew dong moo la jàpp. Li la metti nag, Ousmane Sonko da la koo tegul, parce que gis naa keroog ba mu fi mujjee ñëw it, mbooloo mi ñëw, nga génn di kaas naan lii du yoon, pourquoi Ousmane Sonko ñëw fi nit ñi di ko toppee nii. Loolu mooy bon sa xol bi di ko dagg. Fi nit ñi teg Ousmane Sonko, bëgg ko, am cofeel ci moom ba àndunoo ak seen sago, buñ ko gisee ñii di jooy, ñii di daanu ay jël. Loolu moo la metti. Keroog bi mujjee ñëw Kaolack, dëkk baa ngi taw, mais xoolal ñëpp dañoo génn dem wuyu ji ko. Loolu moo la metti. Mais nag bu dee loolu moo la metti, riif di nga dee. Doomu aadama day nangu ndogal. Xam nga lan mooy sa problème? Yow da nga nitewul. Li arab yi di wax al insaaniya, da nga ko deful, mooy nite. Te doomu aadama bu nite jógee si yow rek dara desu fa. Doo dem nag raba raba rab ba bëgg a dee, rab bi fayu la.
Du ay fans, du xaalis, du dara loo xam si gañe nga ko ci wala album bu jar nga ne léegi naa jël sama combat contre ko ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Da nga ciy néew doole parce que sa baay Macky Sall mi nga yaakaar mu yoroon armée nationale, police, gendarmerie, yor lépp loo xam ne que luy xeetoog homme de tenue la ci biir réew mi, moo mënul woon Ousmane Sonko dara. Asama ak yow mi sa mer moom nag nga mer ci ka yow da nga yàgg lën nga da nga yàgg trop. Yow ak nit dof daanaka yéen a jugandoo woon ci rap ay Canabasse. Après ci la ñoom Dip ñëw ba tey ñu ngi ci new génération bi, ñoom BMJ, ñoom Samba Beus yi, ñoom Samba Peuzzi yi, booy ñi ngi toj ay authentique sës ba si naarab yi sax mu ngi yëngal biir Kaolack. Yow fan nga toj lu dul wër di fen? Génnal ci sa yi nga nekk riifu fii loo fi teg ñun dañ koy dajji sànni. Reewe na nag mënul weesu ndaje moo xam ne say ndeyee fa nekk, say baay, say moroomi yaay, say moroomi mag, say moroomi rak, nga leen di traité naan leen du ngeen ay taalibe baay te ñu doon ay taalibe baay. Loolu reewe ne mënu ko weesu. Waaye li ngay def nii doo ci mës a am ndam, ak dellu ginnaaw rek la lay jural. Ñun yeewu nan bu yàgg te yow mii yaa ñuy tëralaat ba nelaw. Yow tuuti nga ci, génnal ci sa yi nga nekk. Voilà, bu la rab bi fayul nga dem xooli leneen, nga gasi kàmb wala nga dem nga ci fonce, mais du Ousmane Sonko nga koy sippi. Kii li ko Yàlla def def na ko ba pare, te li ko Yàlla def ban koy topp, bu ko defoon ci yow ñu topp la, mais defu ko ci yow. Comme yow yaa mën a taxaw ne taalibe bàyyi nga ba noppi bàyyi ko fi dem di topp seytaane Iblis. Keneen ku ne taalibe bàyyi la ba noppi bëgg Ousmane Sonko, du nga ne doo ko nangul. Sa waay yaa naa feex waaye génn sa yi nga nekk.
Yéen taalibe Baay yu topp Ousmane Sonko tey di daw Medina, yéen de du yéen ay taalibe Baay, xanaa ay taalibe Baay ñax ngeen. Barki Mawlana Cheikh Ibrahim, nga am sëriñ bu àdduna topp, nga am sëriñ bu àdduna bi yëpp digmal topp ko di ko xitmal. Àdduna xeet bu ne ci àdduna bi topp sa sëriñ, xeet bu ne ci àdduna bi topp sa sëriñ. Yow nga ñëw ba sa dëkk sëriñ topp keneen ku tudd Ousmane Sonko, nga ne taalibe Baay Ñas la. Déedéet, yow koy kiiraay nga bokk. Bu dee yéen a ngi may dégg bu baax, kiiraay ngeen bokk, ay taalibe Baay ñax ngeen te kiiraay ngeen bokk. Ñu muuri la kiiraay, nga muural sa bopp kiiraay ne Sonko yaa ñu gindi si làmmiñu taalibe Baay Ñas, Sonko yaa ñu xamal si làmmiñu taalibe Baay Ñas, Sonko yaa ñu doy si làmmiñu taalibe Baay Ñas. Non, déedéet, xamoo tus, xamoo gàtt taalibe Baay Ñas. Non, déedéet, xamoo tus, xamoo gàtt, xamoo dara. Yow muuraat nga sa bopp kiiraay li. Yaa topp Sonko biir pays bi, biir dëkk Maulana Cheikh Ibrahim bi, àdduna bi topp nga topp ku tudd Ousmane Sonko ngay daw. Dëkk bi àdduna bi yëpp di xitmaal sa sëriñ Maulana Cheikh Ibrahim, bisu gàmm ngay daw. Taaliba Baay ñax yi ñu ngi leen di ziar bu baax.